بسم الله الرحمن الرحيم.
Wala xat karam naa bànni aadam. Yàlla sunu borom di ñu fa xamal fonk gu mu fonk doomu aadama. Loolu tax na mu wàccee ay mbindeef ci kaw suuf, def ci ñoom xam-xam. Ñu ràññee ci kii di Seydina Alioune borom xaas. Moo ñëweti ngir rek jukki yenn ci ay xam-xam bi yoon ñu jagleel ko ay wàllum ñaan yi nga xamante ni suñu borom def na ko ci moom. Moo xam da ngaa nekk ci biir néegu sëy mu bari lool ay lënti lënt, nga yàgg ci lool gisoo ci taxandeer. Seydina Alioune borom xaas, Yàlla may na ko ci ay ñaan yoo xamante ni boo ko seetsee du yàgg dara nga gis ci résultat. Moo xam ngay jaay, bëgg loo teg mu jar, am nañ ay ñaanu bayre yu la mën a accompagner ci sa commerce, lu lay ubbi ak lu lay sàmmal sa alal, wala nga nekk ci déposé wutum xëy, ndax ñëpp xam nañ ni am soxla làmb sa poos faj ko ci saas bi dafa neex. Seydina Alioune borom xaas mooy ku la war a mën a jàppale ba Yàlla dogal loo mën a suturloo ci sa àdduna, wala nga am feebar bu yàgg lool. Yow mu may déglu, xam nga ni yow laay waxal, bul découragé, ndax ndox fu mu doon taa ba tey tepp-tepp ngi fa. Ñëwal seet si kii di Seydina Alioune, sa jàngoro daal di faju. Gàttal daal, bépp soxla boo am, moo xam ci wàllum sëy, ci wàllum commerce, ci wàllum tukki, ci wàllum ubbeeku ak tamit ci wàllum bayre, Seydina Alioune daal mooy ku ma ci doy. Du ma dem nag te du ma sàcc dee leen sunu sunguf kemtaan bi nga xamante ni dakaa denc ci ruq bi, di sunguf su bari secret, dolli si tamit nekk 100% naturel. Lépp lu nekk sa biir yaram te bokk si nga naan sunguf soosu, dina ko génne ba mu set wicc. Dolli si góor tigi baa ngi ci wet bi di leen xaar, mën ngeen ko tamit ziyaare ji, yow sama waa ji. Waaye loolu lépp sax am na lu ko dàq. Jàngoroy ndoxum siti ñu mu sonal ci Sénégal bari nañu. Am na ci sunguf su doy waar boo xamante ni, mbokk yi, 72 heures nga commencé gis ay résultats. Seydina Alioune dafay yëngu tamit ci wàllum paj, di tradipraticien bu mën lool lu muy def te xam ko tamit. Jàngoro yii may limal dina ko faj ba nga wër péng ba pare mu ànd ak nag suivi. Bankal say baaraam te déglu ma: éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, rab, hémorroïde, siti, diabète, asthme, hépatite B, fibrome, règle douloureuse. Fii nag laa koy yemale, ndax luy duuf si nag bi lépp xajul si cin li, te wolof nee na lu ñëpp xam lu ci waay wax mu doy. Bu ngeen ci bëggee am lu leer, oote leen ci 77 653 53 26, 77 653 53 26. Seydina Alioune daal mooy borom xam.